Wax leen tuuti nouvelle ci Jaara. Jaara, alhamdulillah, ñibbi na këram. Alhamdulillah, dem na këram. Yal na Yàlla def jàmm. Gendarmerie ak police, ñu leen di remercier parce que seen liggéey rafet na te liggéey na nanu war a liggéey. Jaara mi ngi ci jàmm, alhamdulillah. Léegi nag gars yi, benn affaire laay wax. Yaayu Faatu Njaay, yaayu Faatu Njaay ci boppam moom, bu amee ko muy plainte, xanaa Adama la war a plainte, waaye Jaara defu ko dara. Jaara defu ko dara. Musumaa yónni, musumaa sant ma saaga ko, musumaa wax ma wax dara. Yaayu Faatu Njaay bu amee ku muy plainte, man mii la. Man maa ko affiché, maa ko saaga, maa saaga ay doomam, parce que ay doomam dañuy cagatu di taxawàllu, mu neex ko moom. Léegi nag yaayu Faatu nee na moom lekkul, naanul, koñ ba sonn na fa, xamul lu muy kii, yooyu moo ko metti. Xam nga, léegi nag mu ne moom dañuy effacer ay vidéo, dindi vidéo yi la waxoon ma effacé ko. Déedéet, man samay vidéo du ma ko effacé, ndax man la engagé, man la engagé. Vidéo bi ma def, dama ko def pour bu ngeen jàppee ne maanaam Jaara mooy problème bi, ma jéggalul Jaara, mu jéggalu leen, ngeen baal Jaara. Yaa ngi dégg? Parce que li tax ma koy def mooy Jaara mii laa yërëm, te jigéen la comme yéen, te nit ku baax la, ma yërëm ko def ko, moo tax ma defal leen loolu. Mais man sama jëmmi bopp moom, awma lu may reculer, man Adama Bostey Negri. Mais Jaara duma ko dugal. Lu ma loo xam ne mën naa ko def pour Jaara génn rek nekk ci jàmm, man dinaa ko def, ndax dama jóg pour soutenir Jaara. Kuy soutenir Jaara nag doo def lu yàqal Jaara. Moo tax lépp lu mu laaj pour Jaara libre nekk ci jàmm, man dinaa ko def pour Jaara mën a am jàmm kese. Mais man moom aw ma lu may tiit, aw ma lu may jéggalu, aw ma lu may ragal, aw ma lu may katt ndeyam bàyyi. Man Adama Bostey Negri, man aw ma lu may bàyyi, aw ma lu may tiit man. Waaw, du dëgg. Léegi nag alhamdulillah, génn na ci jàmm, mais génn na ci yaayam. Léegi nag yaayu Faatu moo fa nekk naan ay waaw, vidéo yi dafa war a deñ parce que coow li fi ma nekk dugg na fii, génn na fee. Samay information la nag pour mu clair. Jaara waxuma dara, parce que ñu bëri bu ma waxee rek ñu ne Jaara la, wala ma wax dara. Man may nuñ koy waxee investigation kat. Man ma jàng xam droit ni muy doxee. Xanaa xamoo Jaara mi amul woon sax lu muy jéggalu? Déedéet, parce que tuddul yaayu Faatu. Da ngeen a dégg Jaara saaga yaayu Faatu? Wax leen ma. Da ngeen a dégg Jaara wax ak man appel na ma yaayu Faatu nekk ci ginnaaw wala saagaal ndeyam? Da ngeen a dégg Jaara ne ma xasal Faatu saaga ko? Déedéet. Jërëjëf. Amul, amul. Mais ba mu yeggee tey jii teewul dañ ko doon wax naan ko nanu effacé kii yi, sama doom yin wax cagalaak yooyu, wax ji bëri, mënuma koo supporter daal. Buñ bëggee télé bi ma kii wanan wax ak Adamo, affaire yi mën a arrêté, mu supprimer mbir yi tuuti. Ah, yaayi Jaara, parce que coow li bëri na. Mais bu coow li bëree, man la ak sa doom ko waral. Mais boo téye woon sa doom, coow li du bëri. Soxna yaayu Faatu, boo téye woon sa doom, wax ji du bëri, parce que yaa bàyyi sa doom mu dem cagatu ji. Tey santaas bu ne def nañ ko pour Jaara mi jéem a jéggalu, wala Jaara def vidéo, wala ku ci mel ne man, wala keneen, pour ñu mën koo bàyyi bu nekk. Mais lu waa doxewul noonu. Mais nag alhamdulillah, Jaara mi ngi këram, Jaara mi ngi këram, alhamdulillah. Am na ñu ma gis ci vidéo bi ma defoon, ñu naan ma bu fekkee da ngeen di def nii ba pare di jéggalu, moom ñàkk a kiyee ko dem. Non, non, man jéggaluwuma de. Jaara laay jéggalul en tant que jigéen pour ñu baal ko, police def liggéeyam, gendarmerie xam lu waa ñu baal ko, jéggal ko, parce que Jaara jigéen la, kenn waru koo téye, parce que kuy jigéen war ngaa yërëm Jaara, kuy jigéen war nga koo soutenir. Moo tax man ma def vidéo boo xam ne su ma ko defee dana libéré Jaara. Ma def loolu parce que mooy jàmm Jaara, mooy jàmmi ñëpp. Man bu ma gënee nekk di def leneen, mën naa koo gën a dugal. Moo tax ma def loolu pour moom mu génn, ndax moom deful dara. Léegi bu ko defee mu des si man ak ñoom. Na Jaara am jàmm rek. Jaara moom na am jàmm rek. Man moom samay newu ci. Man lépp loo xamante si nii su ma ko defee Jaara am jàmm, ma def ko. Santuma ko nag, mais man maa koy def ndax dama koy soutenir, parce que dama xam fi mu jaar ak Bas, dama xam li mu daj, dama xam naqar bi muy dund jamono jii. Su ngeen xamoon Jaara li muy dund, feebar, nekk hôpital, yor ay doomam, tey mu dem wuy si 16 heures ba tey ñu ngi koy doog a bàyyi pour mu dem këram.
Yéen ñëpp Jaara ngeen war a soutenir. Fatou Ndiaye naafiq la, da ngeen ko war a bàyyi. Xam nga lan moo tax ngeen war a bàyyi Fatou Ndiaye? Parce que Fatou Ndiaye mënut a taxaw mu ne: "Ça va les amis, dama génn, après ba ma génnee ma gis plainte, y a pas mon nom, mais dama laaj sama yaay, mu ne ma moom moo porte plainte, donc man yëguma, nee naa ko ma." C'est faux. Fatou, da nga yaakaar ne Sénégalais yi moom danoo def wala ay kaña la ndaye wala seen xel mi ay poobu kañaa ci ne? Sénégalais yi lum tuuti tuuti jàng nan. Sa yaay amul droit di porter plainte sans sa autorisation. Sa yaay amul droit di porter plainte nit ku ko tuddul. Yow moom tudd na la, on est d'accord, mais sa yaay lan ko def lu mu war a porter plainte Jaara? Loolu lay laajte man. Lan la Jaara wax sa yaay wala lan la ko def lu waral porter plainte bi sa yaay jëm ci Jaara? Looloo jara laaj. Ñun jàng nan, jàng nan, ñun danoo jàng de. Nous sommes intellectuels, ñëpp a jàng fii. Donc plainte bi, Fatou Ndiaye moo poussé yaayam mu def ko pour moom mu bañ cee feeñ. Nii la kaa bi demee. Mu dem ba wax ji bëri, mu ne moom yëgul, yaayam moo dem plainte. Léegi Sénégal yi, dama leen di laaj: yaayam lan la ko faat, lan la ko Maam Jaara wax ci live wala ci audio wala mu tudd ko ko ci lu ñaaw ba mu jaral ko moom mu dem porter plainte Maam Jaara? Wax leen ma ko bu amee. Amul. Boo nee Adama saaga na yaayu Jaara, man la, maa ko def. Adama taf na yaayu Jaara, yaayu Faatu, man la, maa ko def. Adama saaga na yaayu Faatu, man la, maa ko def. Man la, maa ko def, man mii toog. Boo nee Adama xas na yaayu Faatu, man la. Traité na tous les noms yaayu Faatu, man la. Boo nee Adama wax na Faatu cagala ak ay doomam, man la. Boo nee Adama moo wax yaayu Faatu mooy cagatuloo ay doomam, man la. Mais Maam Jaara lu ci yoonam? Déedéet, tuddul yaayu Faatu, taasul yaayu Faatu, saaga wu ko ndey, santul ñu saaga ko, santul ñu wax ko dara. Luy problème bi? Wax leen ma ko. Man la, man maa ngi nii, man la de. Faatu yoonam newu ci, waxuma, tinuma, yëguma, waxuma dara, santuma dara. Man Jaara santuma dara. Lan moo ci yoonu Jaara? Jaara santuma dara, Jaara tinul, Jaara yëgul, waxuma dara. Lépp man la, lépp man la. Donc Touba nee na Touba kenn xajatu fa. Ah, da ngeen yàq, da ngeen di gis maanaam ñoom ñuy di sinaab nii di kii, gars yi naan ko waaw waaw, kii dara safu ko. Non, non, yéen a ngi juum. Laay tey la xew fee. Yaay ji nee na xajatul Touba. Ah, lu ne lan koy wax jëm ci doomam yi, wax ji bëri na, coow li bëri na. Ah, kii lekkatul, kii naanatul, ñii nangam nangam. Da ngeen a yëgul xew rek, ñi ngi bëgg a dee. Laay ñi ngi bëgg a dee. Xamu leen li xew yéen. Laa ilaha illallah. Avec ça nag ñu ne léegi li ñu ñaan mooy liñ bëgg ñoom ma supprimer vidéo yëpp. Lépp lu ma wax ci ñaaw jëmale ci yaayu Faatu, ma supprimer ko, def vidéo yi kii wax ji ma jéem koo fay. Après ma def live tagg yaayu Faatu, wax lu baax ci yaayu Faatu. Jamais de la vie. Da ngaa jur lu baax ba may def ci yow lu baax. Ah ah, ay caga nga jur yoo xam ne da nga leen di cagatuloo, ñuy taxawaalu di kattante di la jox xaalis. Du ma ci man, damay insister, bàyyi leen Jaara mi ngeen di sonal ndax deful dara, santuma ko. Lii samay wax la, man rek maay wax. Da ngaa liggéeyee loo xam ne dama war a taxaw pour rafetal sa der. Yaayu Faatu moo bëgg ma rafetal deram envers gendarmerie, maanaam pour ma def live wax ne Faatu fu baax la bokk, njaboot gi danoo baax, yaayu Faatu yoonam newu ci, te tamit yar na ay njabootam, nangam nangam. Mukk ci àdduna bi, loolu doo ko dégg. Ay caga nga jur, yaa leen di cagatuloo, yaa tax ñuy kattante di la indil xaalis. Mukk. Lii la doon ñaan fële. Moo tax affaire bi yàgg. Moo tax ca 4 heures ba tey mu yàgg. Lii la doon ñaan, ma ne ko du ma ko def. Xanaa xamoo vidéo bi ma def sax naan Jaara mi ngi lay jéggalu boo jàppaane moo la tooñ, mi ngi lay jéggalu boo jàppaane affaire yow la. Ñu bëri dan ma cee mere, ñu bëri dan ma woo ne ma Jaara amul lu muy jéggalu ndax waxul yaayu Faatu dara, amul lu muy wax. Ma ne leen garaawul, nan ko rafetal, defee ko noonu rek, ñu libéré ko mu ñibbi, na Jaara nekk ci jàmm rek. Man lépp loo xam ne su ma ko defee Jaara day am jàmm, barke Serigne Babacar Sy dinaa ko def. Ndax mënoo jël nit di ko soutenir, di ko soutenir ba dugal ko. Déedéet, da nga koy soutenir ci lépp looy def pour mu am jàmm, def ko. Yow mu des, yow mu desale coow li.
Mais yow nit kooku na am jàmm rek. Jaara moom na am jàmm rek, ñibbi nekk ci jàmm. Loolu moo am sens. Xam ngeen ne Adama du jéggalu, Adama du yàgg ba mu wax dellu ci ginnaaw. Xam ngeen ma, yàgg ngeen maa seetaan. Amul lu muy tiit, amul lu muy ragal, ñëpp la yemale. Xam ngeen Adama bu baax. Mais yenn yi kii bu ma ko jëlee def ko, Yàlla ak Jaara moo tax. Dama bëgg Jaara mu libre, nekk ci jàmm, dund comme dund normal, ñu may ko jàmm, may ko salaam. Lii laa bëgg. Mais man li yaayu Faatu bëgg duma ko def. Maanaam dafa bëgg ma affiché ko naan yaayu Faatu ku baax la, Touba ñëpp a ko ràññee, def ko tu social la, fu baax la bokk, ay doomam danoo baax, ay doomam danoo yaru, yar naa njabootam, yoonam nekku ci, yëgul tinul, deful dara. Duma ko def sama yaay. Ah ah, yow say doom bu nu demee kattante ci ñagi, yow la neex, yaa leen di cagatuloo, yaa tax ñuy kattante. Xaalis lan lay jox nga noppi, xaalis lan lay jox nga ne muut. Faatu xale bu ndaw nga koy bàyyi muy dem ci ay soirée, ay kër góor, 22 heures, 23 heures, 3 heures du matin muy ñibbi, parce que da lay indil xaalis, di taxawàllu kër góor yi, topp fuural yi, sabar yi ak tànn béer yi di lëmbal. Mais yow la neex. Nan waxante dëgg, li fi ne la di wax. Nga bëgg ma tagg la ci kaw live ne ku baax nga, say doom danoo baax. Déedéet, say doom cagalan, yow caga nga. Porté ma plainte man ngir Yàlla, man au niveau international, pour maanaam ma jot ci. Man la Adama, awma lu may tiit, awma lu may ragal. Am naa xaalis, mën naa jëli avocat de, am naa xaalis, mën naa jëli avocat, dëgër naa fit, ragaluma, ragaluma police, ragaluma gendarmerie. Te boo ma laajtee Europe fii, maa ngi fekk 130 plainte, te fu ma mas a dem damay tourné waat ci jàmm. Barki Serigne Babacar Sy, carabinieri du ma xool ma sëgg, police du ma xool mu sëgg. Laajal ñi ma pasa plainte yëpp, fii laa dëkk. Képp ku ma plainte, jël naa plainte bi rof ko sa lëfal ndey. Boo weddee, niveau international def fa benn dépôt, nga ne Adama lay mandat d'arrêt, ma ñëw taxaw. Bu may dem ci police yi, carabinieri yi, dama koy filmer, war na leen maa ngi ci police bi, damay génnaat jàmm te damay dem, du ma fa yàgg. Man la Adamo. Xam naa da ngeen maa xamul nag, da ngeen may laajte yàlla wala yolo. Dugg naa ci laay fam démb, mu wàccee ma parce que ñemewu ma. Moom xam nga lan laa ko sant? Dama ne ko comme que nee nga yow da ngay plainte yelaa, yéen ab dof la, chaque jour day dox seen maayin di leen nax. Boo waxee ñaari yoon ñett saaga ndey sax mu ne la: ah, on a fait la photo de ton profil, oui, le doigt, on va faire plainte yi ñu ngi ñëw. Door naa lu mat 40 plainte, maa ngi nii, plainte yi laay xaar. Yàllaa déglu ma, man la Adama Boss Day Negri. Le 7 incha Allahu rabbi maa ngi Adidas Arena, Wally Ballago Seck mooy tëgg, maa fay jiitu. Avant le 7 laay ñëw, dinaa toj Paris, wàccee France ba mu wàcc. Bu ma police jàppul nag, carabinieri waxul ak man, commandant woowu ma, dootuma waxateeg yow. Lii laa bëgg, dama bëgg plainte yëpp nga dugal ko, mu xaar Boss Day Negri. Bu boobaa nga xam ne man maay gaynde gi. Bu boobaa nga xam ne lépp lu waay di jaay ci Europe bi, man rek maa ko mën a jënd te maa am prix bi. Le 7 décembre nag laay ñëw. Yow plainte bi mën nga koo dóor balaa la 5 wala le 6 ma jot ci. Fexeel ñu convoqué ma wala ñu fekk ma ci xew ma daan may arrêté ne ma da nga am convocation mandat d'arrêt. Man maa ngi xaar 7 décembre, Adidas Arena, Adama ma nga foofu. Bu amul rek kon moomoo Paris, da ngay duul bëgg nit ñi di la seetaan, bës ngay wër, te man du ma tontu ñu mel noonu. Man la Boss Day Negri, jox naa la rendez-vous, wax naa la dadi, leer na naññi. Bu amul rek xamal ne góor jigéen nga. Man la Adama, nee naa leen am naa xaalis, réew naa, am naa ñu may àndal, xam naa fi may teg sama tànk. Police mënalu ma dara, gendarme mënalu ma dara, avocat yi am naa ci lu ma diis, du ma dugg, du ma leer. Man boo ma déposé plainte, plainte bi bu ñëwee Yàlla ma ŋàyyi plainte bi, ŋàyyi sa bunu ndey, dugal ko fa. Képp ku lay jay, bàyyi leen muy def live naan damaa def plainte, pétition pour Adama, pétition nangam, bës lay wër. Yéen ku leen wax ne nit mënal na Adama fii ci réew mi dara, bu ngeen tëddee sax waru leen koo gëm. Képp koo dégg mu yox plainte jëmale ci man rek, jàppal ne bës lay wër. Moo tax ma jox ko rendez-vous ne ko le 7 décembre maa ngi Adidas Arena. 7 décembre ñëw na, fexeel ñu jàpp ma, fexeel police ñëw arrêté ma ne ma da nga am mandat d'arrêt, ay plainte nga am biir Paris wala boog biir France. Ayo man de bu ma ne la woon doo dugg Italie, doo fa dugg. Barke Serigne Babacar Sy, su ma ne la woon doo dugg biir Italie wala Allemagne, soo wàccee dañu lay jàpp. Man laa la wax, man fi ma dëkk, su ma ne laa doo fa dëgg, boo wàccee maa ngi woo kare ba ñële neen yaa ngi ci biir, ñu fekk la ci biir, luqati la, yóbbu la nga wax lu leer. Man laa la wax, man bu ma la ko waxoon le 7 maa ngi Adidas Arena.
Naa lii ku ragal du ko wax Sénégalais yi, wala boog wala kuy tiit dara. Ah, du dëgg. Bàyyi leen nit di leen jay. Man Yàlla ba ma waxee affaire plainte, xam nga lan laa ko wax? Sa tuunu ndey yow ak avocat gi koy bind, ndax damay bëgg plainte yi gaaw. Xanaa boo saaga avocat, saaga procureur, saaga police yi, saaga seen tuunu ndey, plainte bi dina gaaw, balaa la set dinañ ma jàpp. Moo tax ma ne la Yàlla sa dëjëwu ndey avocat bi koy bind, lëfal ndeyu commissaire bi ma war a woo, tuunu ndeyu procureur bi may jàkkaar lool. Le 7 décembre maa ngi France. Dama bëgg mu gaaw, moo tax ma lay ciy tegal lii. Xanaa man duma nit. Jox ko avocat bi, ne ko le 7 dina ñëw. Yéen gars yi di leen xoqatal, di leen tiital, di wax rek ngeen koy topp naan yaa fi nekk, Yàllaa yaa tey réew mi, gars yi réglé nan. Déedéet, danoo amul jotam, parce que dama xam ne lépp lu muy wax suba ba ngoon ay fen lan. Moo tax musuma koo taf, musuma ko affiché. Man ay preuve laay xaar yooyu war a ne moom liggéey na lim leen di liggéeyal nii, réussir na. Mooy jàpp nañ Adama dugal ko ci kaso bi, wala def nañ Adama noo xam ne waruñu koo def à cause de moom. Loolu bu amee am na ndam. Mais tant que mi ngi leen di wax 40 plainte, 50 plainte, pétition bi fii, jàpp leen ne day toj cottu ndeyam. Man maa leen ko wax, billaahi wallaahi wa taalaay. Bës lay wër ak ay abonné. Procureur bi ko war a xool, avocat bi ko war a bind, policier yi koy dimbali, da ngay ŋaayi sa data ndey yow ak ñoom. Te plainte bi dama bëgg nag mu dugg léegi-léegi, ma jot ci man léegi-léegi, parce que nag France le 7 mai borom damay jàkkaarloog Wally Ballago Seck Adidas Arena. Nit ñi dañu bëri, day yaatu lool. Bu la neexee nga woo police wala gendarmerie ñu fekk ma ci bunt bi. Seen dëjëwu ndey ñoom ñëpp, jëlaale lii nga boole ko ci plainte bi, dossier bi mën a gaaw. Man may bandi, ma dëkk ci réew mi. Yow xanaa da nga dof? Xanaa yow wéroo? Donc gars yi, noonu la demee. Léegi nag maa ngi leen di jaajëfal bu baax, ah, di leen ziyaare. Maam Jaara ñibbi na ci jàmm, alhamdulilah. Dama bëgg a gis nag si commentaire yi "Je suis avec Jaara, je suis avec Jaara". Yéen ñëpp ngeen jàppale ko, ndax jigéen la, nit ku baax la. Bu meree wax rek dafa sës. Ku nekk xam na jigéen ni mu mel. Bu meree wax rek dafa sës. Mais Jaara nit ku baax la, fu baax la bokk, chrétien bu am maanaa la. Xoolal, sëykat la, xoolal ku am jom la. Barki Serigne Babacar Sy, nit ku xamul dara mooy Jaara. May leen ko ay kër ngeen participer, xam nga, ànd ak moom, nekk ak moom, taxawu ko. Kër yi na xonq, na rouge ci Jaara, tout avec Jaara. Yéen ñëpp avec Jaara. Ku mën a envoyé kër yu rouge na rouge ba Jaara gis na moom bëgg ngeen ko. Waaw, nii laa ko bëgge. Léegi nag maa ngi leen di jaajëfal. Dinaa laay faat, xam naa ci kanam. Live bi may defaat nag spécial la pour yaayu Faatu. Yaayu Faatu dafa woo soxna Ayda Saaliw. Audio yaa ngi nii. Xam nga lan moo tax teguma audio yi? Parce que soxna Ayda Saaliw moom lay suturaal. Bu dul dara, yaayu Wally Ballago Seck la. Yaayu Faatu daa woo soxna Ayda Saaliw ne ko lenn rek moo ma metti, moo tax ma dem porter plainte. Ñu ne ko lan la? Nee na mu ne ko Adama mi may taf di ma wax lu ñaaw ak samay doom, xajatuma si ma nekk, te loolu moo waral plainte bi. Léegi nag man sax baal naa ko ba retiré ko ba Jaara ñëwee ànd ak i doomam, mais damaa xool ba xool, mais affaire yi ñaaw na. Buñ ko mënee gën a defaraat. Soxna Ayda Saaliw woo ma, ma ne ko kattu ma ndeyam defal dara. Soxna Ayda mii di yokk koy tëjuma cott ndeyam defar tus. Li ma wax maa ko wax si assume. Dama ne cagala moom ay doomam cagalan bu ni cagatu moom moo tax di ko indil xaalis mu noppi. Lépp a ngi nii sama téléphone bi. Mi ngi nii. Damay bañ a teg audio yëpp ndax dafa am lu may bañ. Man lépp lu ma leen di wax, xoolal Adama nag, dégg maa wax leen de, ku mën a nettali la, mais du fen de.
Moom maa ngi doon digganteeg yaay Fatou Ndiaye. Soo gisee sama appel nga wuyu ma, yaa ngi may dégg, ma am lu ma waxtaan ak yow yaay.
Bëgguma teg sax vocal yëpp parce que danaan secret la, man la ko waxtaane. Yaayu Fatou Ndiaye la dégganteel. Yaayu Fatou ne ko Adama Boss day néegi di taf gi may taf moo ma metti ak saaga yi ak li muy wax sama doom yi. Na génn mu defaraat sama image, wax ma mën a jéggal Jaara. Loolu tooñ Jaara la, ndax Jaara santuma li may def. Déedéet, yàgg naa koo def. Yow ñaata yoon may saaga ndeyu Fatou Ndiaye? Bu ngeen waxantee dëgg ba nit ñi sax dañ naan dafa bañ Fatou Ndiaye wala da koo jéppi. Ñaata yoon Jaara ci la ma fekk? Ñaata yoon laa fi taf Fatou Ndiaye?
Ci yoonu Jaara. Léegi mu ne ma non, na génn defaraat, wax ne fu baax laa bokk, garmi laa, ay doomam ñu baax lan, koñ ba social laay def, nangam nangam. Ma ne ko mukk, déedéet, caga bu mag la. Ay doomam cagalan dañuy kattante di ko jox xaalis. Maam Bousso ngi nii, barki démb la ko ba max Jibril. Jibril ñëw am ñaari daanu katt maam Bousso teg ko ca njoowaan ne di ko buux. Xam nga ñaata la ko Jibril bàyyee? 150 000. Barki Yàlla, waxul Jibril dara. Jibril mii barki démb boo njaay la fi katt maam Bousso jox ko 150 000 teg ko ci njoowaan li di ko buux. Yaayam la, d'accord. Yaayam a ko bëgg. Ba bu fan ñëwee, bu fan xam ngeen fan la daan tëdd. Bu fen ñëw na ay at ngeen gis ko muy ànd ak Faatu Sénégal. Déedéet, mook Faatoo bokkoon benn hôtel. Faatu ci hôtel bi la nekk ak bu fen di kattante. Bu ñëwee 1 heure day kattante ba 22 heures, 22 heures et demi mu takk jóg. Paren saa yi mu woo yaayam sax ne ko dafa jaar kër Kiné Njaay, fa lay fanaani. Yaay ji lijjantiwu ko, nay am xaalis rek. Maanaam yaayam moo matul kilifa. Maa ngi gis Rox muy wax ci bitig bi, mais wax na dëgg, bitig bi tëjagul 100% de. Ba tey jaa ba tey Fatou mi ngi ci bitig bi, tëjagul 100% de. Mais li nga comprendre Rox du ci bitig bu tëj bi de, dafa am leneen lu laxaasu ci biir bitig bi. Maanaam bitig bi ci boppam du xaalisu Fatou moo ko liggéey. Fatou moomul bi, moomul xaalis bi. Bu fan moomul xaalis bi. Ki leen di financé moo nekk dëmm ci formation yi la bokk. Te formation yi boo laalee seeni bagage dafa am ay conditions. Maanaam ñag yi ñoo am condition te xamu leen ko. Tey laa leen di leeralal. Xam nga Rox mi ngi wax, mais li muy wax sax mën naa ne maîtriser wu ko bu baax. Ñag yi dafa am système mu formation ak ay ñaan yu ñuy doxee. Dama leen di jox benn ci yooyu. Bu fekkee da nga nekk jigéen, déglu leen bu may wax bu baax. Bu fekkee da ngay nekk jigéen rafet sataar, macha Allah, nga nekk lu ci mel ne Nigéria wala ci dëkk ñag yi, soo bëggee tukki, xam nga lu lay wax? Dañ lay yóbbu pour nga tukki, mais soo demee fa ngay tukkee da ngay cagatu. Boo cagatoo dajale xaalis fay ñu. Léegi nag yow loolu da nga koy d'accord ak ñoom. Boo nee da ngaa d'accord, ñoom dañ lay jox seen xaalis, mais dafa am lu lay def. Bu fekkee da nga dem ba Europe, ah, cagatuwoo, defoo règlement bi ni mu ko waxee, da ngay gis sa lëf yi day génne ay ñax, ay sax. Sa data bi ay sax lay génnee, wala mu am ay góom, wala sa data bi leneen dal la. Ci loolu ñag yee mel noonu danoo bon. Barke Serigne Babacar Sy, képp koo xamante si nekk nga Europe, waxtaanal ak ñag yi nekk Europe, ñu jigéen ñi ñëpp loolu la ñuy def, dañuy kattante ñu leen di fay, ñuy fay Afrique xaalis bi. Billaahi, ku ko ci deful da ngay feebar, da ngay feebar, sa data bi day yàqu. Billaahi wallaahi wa taalaay, barke Serigne Babacar Sy, nii lay doxee. Dëkku ñag yi loolu la. Léegi Fatou Ndiaye dafa xamul fu mu dugg. Ah, nan waxante dëgg. Yow jaaro moo xam ne tuddul yaayu Fatou, ci tuddee yaayu Fatou ku ko xam ne ko génnee déedéet. Léegi yaayu Fatou osé ne moom day porter plainte Jaara parce que Adama da koo saaga, da koo taf, daa xas ay doomam. Déedéet, Fatou Ndiaye ci boppam moo porter plainte yónnee yaay yi pour mu bañ cee feeñ, ñu bañ koo xas, parce que plainte bi mën na jur lu bëri. Léegi mu bëmax yaay ji nag, ku ne xam ne yaay ji amul droit, warta dem plainte sans autorisation Fatou. Léegi mu njëkkantu nag génn ci senab bi naan: "Salaamaaleykum mes amours, dama yeewu gis ay plainte, mais man xaw ma, ma woo sama yaay mu ne ma moom la, maa ngi koy ñaan nag naan ko bul def plainte bal." Mais yow al xanaa yéen 11 000 personnes yi, lu mu bon bon jàng ngeen te xam ngeen droit ni muy doxee. Lu mu bon bon xanaa nag seen cerveau yi ay day newu ci. Nan waxante dëgg, Fatou lu mu leen jàppe ay dof? Fatou ay dof la leen jàppe, moo neex te moom mooy kaw kaw bi de, moo dëkk Touba ca kaw kaw ya. Waaw, du ñëpp sax, maa ngi jéggalu ñu dëkk Touba parce que du waa Touba du ñëpp ay kaw kaw. Waaw. Ay dof da leen jàppe. Yow magum jëmm majeur vacciné, sa data bi ku ko lamb la ca nekk ci ay cokk sénégalais ak cokk ñag rek mën na 36 kilos.
Ngay magum jëmm ne yow sa yaay dafa dem porter plainte ci loo yëgul. Tudduñu sa tur yaay de, yow lan tudd sa tur. Bu plainte di am, yow yaay plainte, yaay yónnee sa yaay bëmax ko bañ cee feeñ. Lii mooy li am, lii mooy li am. Jaara deful sa yaay dara, waxu ko dara. Ngay njëkk dox ci maa ngi no Sénégalais yi naan leen sama yaay moo plainte, c'est pas moi, sonn naa, dégg naa lii. Ah ah, yow rek nekkoo ci réew mi. Yow li tax ñu lay mbamb yaa koy def. Yaay dem ci soirée yi di lëmbal, yaay wër kër xale yu góor yi di nangu jëkkëru jàmmoor yi ak ex jëkkëru jàmmoor yi, yaay dem di kattanteeg ñag yi di indil xaalis sa yaay, yaay wër di taxawàllu fii. Lu la fi waxal yéen a ko def. Ay xale yu ndaw, màggu leen, fettu leen ci nen. Sa yaay moo amul fulla, ndax bu jekkee jekk gis nga ubbi boutique, yow sa yaay yorul, famille pauvre la bokk, fi muy dëkk baaxul, du lekk ba suur, du naan ba màndi. Mais boo jekki-jekki yow muy doomam di sol yére buy jar 150 000, dàll yuy jar 150 000, téléphone buy jar 1 million ak lu teg, yor oto, yor bitig bu tol ne Tiwaawan, gàmmu Tiwaawan ak màggalu Tuubaa, yaa ngi dégg, yor sa xaalis, xanaa war na laa teg ne la: "Faatu, bëgg naa ñu waxtaan kat, sama doom ji. Man mii de sa yaay, bu ma juddoo ba tey lii awma ko. Fan ngay liggéeyee xaalis bi nii ba tax nga war a am lii?" Déedéet, du la ko wax de, ndax yaa ngi koy coppan, danaan cel, fekk xamul ne yaa ngi kattante ji di cagatu di ko jox di def say moyen. Lii la, lii moo fi am, lii moo fi am. Lii moo fi am, nan waxante dëgg. Lii moo fi am, lii la di. Maanaam xam nga lan la? Dëgg la Sénégalais yi di jaawale ko soxor. Barki Serigne Babacar Sy, man Adama, su ma amoon doom bu jigéen, man may papaam, ma jàng samay situation, sama condition, ma xam ne man sama doom bu ma ko joxul du lekk, su ma ko joxul du naan, bu soree yére bu rafet man la, bu solee dàll man la. Ma dem ba sama doom ëppale ma loolu lépp te gisuma ko mu signé contrat ne day liggéey, gisuma ko muy liggéey ñu koy fay. Lépp da koo am avant, ñëw defar bitigam, defar léppam, defar àddunaam ba mu baax, di ma ci dimbali ba tey maa ngi lekk ci xaalis bi mu may teral, mais man xawma xaalis bi fu muy jóge. Duma ko nangu, dinaa ko teg dij ko ne ko: "Fan nga jëlee xaalis bi? Kan moo la jox loo ubbee bitig bi? Xaalis bi ma may barke démb, foo ko jëlee? iPhone 15 bi ma may, foo ko jëlee? Yére yi ngay sol mu seer lool, ku la koy jëndal?" Lii la yaay di def ci doom. Mais loolu lépp intéressé wul yaayu Faatu, parce que Faatu nga koy jox. Bari na Sénégal de, du fa jeex. Xoolal lii nii may wax nii, Sénégal gi yëpp, 12 000 personnes yëpp xam nañ ne dëgg la, barki Serigne Babacar Sy. Mais bu nu paree, xam nga lu ñuy def? Dañuy dagg dugal. Xam nga lu ñu ciy wax? Ñi nekk fii rek dama apprécier naan ma dëgg la, yaa nekk ci dëgg, ñooy demaat ci commentaire yi naan Adama daa soxor, daa bon, daa bañ Faatu, Faatu lay bañ a gis. Barki Serigne Babacar Sy. Te ñoo nekk di commentaire naan ma dëgg la de, Adama, li nga wax dëgg la, bien sûr, logique. Ñooy demaat ci commentaire yi ni dagg naan ko da dafa soxoree jaar kii Faatu, daa bañ Faatu, Faatu lay bañ a gis, ay vues la ko ëppalee, da ko ëpp ay abonné, nangam nangam. Loolu lañ fay wax. Te ñoo nekk fi dama apprécier naan ma li nga wax mooy dëgg. Man dama xam jikko sénégalais, moo tax ma mën faa nekk. Yan abonné? Faatu bu ma ëppee abonné, ma ëpp ko ay vues. Man damaa faale ndeyu abonné. Man maay seul sénégalais boo xam ne bu ma nee leen ñëw leen rek, ñoom ñëpp ñu ñëw. Man li ma def ci live fu Sénégal, kenn da koo mën a def. 45 000 vues, man rek maa ko fi def. Kan moo ko fi defaat ci influenceurs yi? Waxuma la Sénégal, mais Afrique sax def naa ko fi ñaari yoon nag. Def naa fi 40 000, 45 000, 45 000 vues laa wax de, 40 000, 35 000 vues. Man damay nit. Man kan nga ma mën a tëkkaleel biir Sénégal? Nan waxante dëgg. Visibilité amul ku ma ko ëpp ci Sénégalais yi, amul. Demal fu la neex. Su ma taalee sa live bi nga sama live, man nga bàyyi àdduna. Man Adamo, nga naan ma ay fii abonné la ko ëpp, da ko ëpp nangam. Man ba may xew dayu Faatu sax, ba may xew man booba Faatoo ngay muuru di jaay ay sabadoor, di jaay ay jaljali, di jaay ay maanaam muur ma ma daj. Booba ma ngay ibaadu ndeysaan di jàng alxuraan. Boo ko defee Faatu ndeysaan ay temps da daan toog. Xoolal, daf nañ koy gis nag, dafa jàng alxuraan de. Faatu daa jàng alxuraan ba wàcc. Wàcc na ñaari yoon, xaw ma ñetti yoon. Bu daan live bu njëkk day muuru ba daj, day muur ba muur taat yi. Bu daan jug sax day defaraat sër yi. Barke Serigne Babacar Sy, toog naan Bismillahi rahmani rahim. Abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fatanfa'ahu zikra amma man istaghna anta lahu tasadda. Loolu lépp léegi da koo jël sadda yeeg abbasaak wadduhaa wa layleeg amma yatasaaluun ak sa bismaak alhakumu takaasuruuk arraxmaan ak lépp da koo jël tege à côté. Fatou Ndiaye jël muri bi muuru ba mu daan muuru di jàng aw abasa, da koo jël fulaar ndeyam def ca mbalin ma. Fatou, xam nga lu muy def? Paccal ay ween, sol lu gàtt, sol silip cité, dugg ci piscine yi, génn ak fecc di lëmbal. Xoolal yoon bi mu jógee ak fi mu jël. Allahu akbar! Nga ne Touba nga dëkk ca xasida ya. Sa yaay du wax, sa papa du wax. Yaa neex. Non, barki Serigne Babacar Sy, Sénégal neex na. Wadduha nga jóge ba tey yaa ngi ci dajjal. Wadduha ba dajjal yow la jóge ci Wadduha wàcc ci dajjal. Non, réew mi neex na. Amoon naa benn vocal bu ma enregistré woon bi nga xam ne da doon vocal, nee na di victimiser wu, jox ko Yàlla pour mu tegal ko ko Sénégal yi dégg ko. Xaaral ma xool fan la nekkee, xaaral ma xool vocal bi fan la nekkee. Man yoroon naa ko ba enregistré ko fii.
Vidéo bi.
Xaaral ma ñëw. Soo ko moom na wutali yaayu day yaayam duusu dayukaay nag, ma ngay wax rek ba tey roq yi si amagul fu mu dayee. Sonal nga maam Njaay, sa yaay nay day day yu baax di conseiller ay day day wow munta bu dee day muy rucc di sotteeku am ndox mu ànd ak i saw, kenn du ko abal duus bu muy dayee ay day day mat. Déggal, déggal waxu dof yi muy wax. Nan déglu, nan déglu Fatou Ndiaye, gars yi, nan déglu Fatou Ndiaye vocal bi mu defoon. Xoolal, daa di koy yónnee Yàlla pour mu tegal ko ko ci pour mu victimiser wu ci Sénégal yi, ndax dafa yaakaar ne jàngu leen. Da ngeen koy topp, mais ay dof la leen jàppe de. Yéen ñi koy topp nii, barki Serigne Babacar Sy, ay kaño yu jàngul la leen jàppe. Déglu leen, déglu leen bu baax.
Dara dootul toj. Man lu ne laay dégg, nit ku baaxul ki lépp laay dégg, amul lu mu dul dégg fii. Mais nag dafa nekk loo xam ne jarul mu may métti à 100% parce que xam naa ne liñ may waxal du dëgg. Kon man bu nit génnee que ni daf ma fekk bërëb sàngam, man ak jëkkëram, mu koy toroxal, alors que man mii sax je sais bien que c'est pas vrai, parce que jour boobu toute la journée génn ma, maa ngi sama kër.
Nee na day victimiser wu.
Du ma metti. Sama yaay nag su jógee dem porte plainte.
Déglu leen, déglu leen.
Du ma kilifaam, mooy sama kilifa.
Déglu, nee yaayam.
Ñaan naa ko. Wax laa mën.
Waaw.
Lu nekk def naa ko soo ba léegi maa ngi tëdd. Nangu ma wax ak kenn pour bañ rek ñu dem wuy ji. Dem nañ wuy ji. Woowaat nañ ma léegi naan ñëw, nee naa leen damuma, mënoo leen wax ba sama tànk bi teg gendarmerie may wax qui que ce soit, amul ku may waxal foofu. Amul. Yàlla nag baax na, Yàlla mi.
Nee na daal maanaam yaay ma porte plainte, muy ñaan yaay ji tàppati leen gars yi mu yegg 1 million like. Nee na yëgul li xew, yaay ji la doon ñaan moo porte plainte. Sa yaay lu muy porte plainte? Sa yaay de bala moo porte plainte xanaa Jaara tudd ko, wax ko lu ñaaw wala mu tudd turam. Yow lan tudd sa tur de. Yow boo demul sa yaay nu muy demee? Kon ça veut dire que yow yaa mettre d'accord ak sa yaay pour sa yaay dem porte plainte pour yow nga bañ cee feeñ. Lii moo mën a am. Nga dem ba ci biir wax ji bëri, nga xam ne gars yi Jaara la ñu àndal, nga génn naan porté woo plainte, sa yaay porte plainte. Nan waxante dëgg fii, gars yi dofuñu. Wala yéen ay dof ngeen? Xamu leen lu logique. Yéen ay dof ngeen xanaa yéen. Gars yi dofuñu de, gars yi dañoo jàng nag Fatou, gars yi dañoo jàng. Gars yi dañoo jàng de, ay intellectuel ñoo fi nekk, xam yoon, xam droit bu baax. Man mii noonu laa xamee droit, xam yoon. Li may mën a tooñ yëpp ak maa xam droit, xam yoon. Billaahi, parce que sànq Fatou ba ma kii ban ma woowee sànq ci cyber bi ne ma yaayu Jaara daal mi ngi nii toog, problème am nee na moom vidéo yi nga def la ak saaga yu ñaaw yi nga def moo tax police yi daal mënut a retirer plainte. Léegi daal le fait que yow il faut nga def vidéo nga jéggalu, nga jéggalul ñu, nga jéggalul ñu, jéggal Jaara. Beneen bi nga effacé vidéo yi, defaat live daal di tagg yaayu Jaara ne Yaara ku baax la fu baax. Déggal yaayu kii, yaayu Faatu, il faut nga supprimer vidéo yi nga defal yaayu Faatu, supprimer vidéo yi. Beneen bi ci tegu mooy nga def vidéo jéggalul Jaara. Beneen bi nga def live daan ne yaayu Faatu ku baax.
La fu baax la bokk Touba, ñëpp ko gërëm. Day def defkatu social la, ay doomam jàng nañu alxuraan, fële leen jaar, nangam nangam. Ma ne ko mukk ci àdduna bi, kooku yaay Faatu du ko dégg. Laa ilaha illallah. Kooku de xoolal ngay non, kooku man xam nga lu may def, damay wax ñu opéral ma bunu xaj ba mu yaatu, ma dugg ci.